المصطفى سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki site internet Darou Manane TV ak Diwane TV, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ngeen ànd ak seen programme site yi nga xamante ni ñoo teew fii ci Thiéyène. Ñu feggoog sang bu tedd di Serigne Mouhamadou Kara Sylla ibnu Cheikh Mouhamadou Sylla ibnu Cheikh Sylla Diwane, moom Serigne Mapaté Sylla Diwane. Ñu feggoo ak moom mu jugee ba dëkk ba Daarul Muxti, ñëw fii ci Thiéyène ngir siyaar si soxna su tedd si di soxna Faty Issa Diop, waaye itam siyaar si ki nga xamante ni moo di wajuru Cheikh Issa Diène. Ñu fas yéene ko dékk sunu micro rek mu andil ñu li waral tànk yi, waaye itam ñaax ñi nga xamante ni ñoo di bokki taalibe murid yi, ban taxawaay lañ war a am ci bis yu mel nii. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Barab bi moom dafa bari lu fi ne, ndax ku fi ñëw da ngay jàpp ne fekk si nga Serigne Touba fii, te yoonu murid bari nañu defaru, fii rek lañ ñëw, Jolof rek lañ fekk si Serigne Touba defaru, te barab bi moom ku xam-xam ne Serigne Touba mi ngi fi. La ca des it ñaari jàmbaare yi mi tëdd fii nga xam ne du ñu ay jigéen, ñoo man ay góor, ndax buñ ko tàmbalee ci soxna Faty Issa Diop, Serigne Touba moo waxal boppam ne murid saadix bu jigéen la. Mu taxawaay taxawaayu taalibe, taxaw taxawaayu wayjur, taxaw taxawaayu wayjur. Sëñ Touba moo ko defal boppam wayjur boppam, Sëñ Touba it moo ko def ab taalibe, ndax Serigne Touba Xaadim Rasul bari na fu ko soxna Jaara waroon a féete, soxna Faty Issa Diop moo ko fa féete. Soxna Jaara da koo bàyyi mu féete ko fa, waaye yemut foofu. Moom itam eggoon na ci soxna Jaara li muy nekk nekk waajuram, bu koy tudd moom ku baax ki day wax soxna Jaara, waaye buy tudd soxna Faty Issa Diop day wax ndey Faty. Kon moom moo defal boppam soxna Faty ndey boppam. Serigne Touba nag damay wax nit ñi ne la ne Poroxaan nekk Touba nekk feneen fu ñuy dem mi ngi fii. Xëy na murid yi dañ koo xamagul, waaye yaakaar naa buñ ko xamee fii dana mujj xat, ndax am naa ci awma yaakaar sax damay wax ne fii ku fi ñëw lu waaye daa wuti gànnaar daa ko wut si fii ci Jolof ci Serigne Touba, ba tey ku ko fi wut am ko. Muy barab boo xam ne barabu Serigne Touba Xaadim Rasul la, boo xam ne Serigne bi yàgg na fi lool. Ay taarix yi bari na, xam nga li gën a nekk taarix rek mooy soxna Faty liñ ne la murid saadix la, li ko sëriñ bi def def wayjur nanguwut a nekk ndey, ndonte daana ko féete nag foo xam ne fa la ndey di féete doomam, moom boppam moom ab taalib rek la defoon boppam, ba egg na Serigne Touba man day ëllëg ragal naa sawara te yow rek laa ci yaakaar. Fii la ko ko waxee woon. Mu ne ko ndey Faty, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko su ma la nangoo ci bàmmeel dugal la ci biir xanaa sam xel dana dal. Mu ne ko waaw waaw, ndax loolu mën naa ko am? Mu ne ko maa koy def. Bi nga xamee ne soxna Faty Issa Diop nekk na Daaru Musi, nekk na fële ca dëkk ba, ba mu yàgg sëriñ bi woolu ko. Bi muy ñëw dafa ne xam naa de sama dig daa jot, ndax sëñ bi woo na ma te gëj naa fa lool, ndegam sëñ bi woo na ma nag dara jotuma, waaye xam naa damay faatu ji. Bi nga xamee ne ñëw na ci barab bi ni sëriñ bi daa def di réer bi muy génn àdduna, noonu la sëriñ Touba def, nga xam ne kenn xamul fu sëriñ bi ne, kenn xamul fu mu jaarit nag. Nga xam ne soxna Faty Issa nelaw na bañ indi ko ci barab bi, nekk ko ba mënatuñ koo nekk, ñu indi ko ci barab bi di ko nekk ba mu yàgg mënatuñ koo nekk, ñu ne nañ ko denc. Waaye biñ bëggee denc rek ñu seen Serigne Touba fa sori, am ko ne ah sunu waajee di ñëw de nuru na sunu waaje. Ñu di ko seen mu di ko nuru ba mu yàgg ñu ne mooma de. Ba mu yàgg muy moom ñëw rek, bi mu egsee dafa daal ne dugg ci barab bi rek daal ne jox leen ma ko, ñu jox ko mu dugal ñaan, ñu denc mu demati. Xam nga ne loolu beneen taarix bu mag la. Murid yi nag biñ bokkee Serigne Touba ba noppi, xam nga lu ñu rawante bëgg gi rek. Waxoon naa ko léegi, bëgg gi rek ci la yëfi ne. Murid yëpp ay murid lañ, li sëriñ bi yor du jeex, Serigne Touba li mu yor du jeex, dimbali taalibe yee tax. Waaye ni mu koy dimbalee nag lu mat a bàyyi xel la, ni muy dimbalee lu mat a bàyyi. Xam nga nu muy séddalee xol yeeg pas-pas yi. Dafa nekk njaareem, maa ngi koy nettali léegi, wax sëñ Malick Ndiaye ne ko waxal fere yi ne leen nañ dajaloo ci pénc bi. Sëñ Malick Ndiaye yéene ku baax ku tedd ki nee na daf noo soxla, nan génn ci bitti. Dikk ne ko Mbàkke day ñi ëpp yëg nañ ko, mu ne ko dellul yéene waat. Mu del si waat ne suñ yaakaar tey ak ëllëg nee na nañ génn ci bitti.
Ñëw ne ko Mbàkke, wax naa ko ñëpp. Mu ne ko delluwaatal. Mu dellu ba muy ñetti yoon, mu ñeenteel ko. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa léppam ci ñett la laa yem. Waaye boobu yoon moom ñeenti yoon wax na ko ko, tax ñëpp génn. Ngoram nga ak baaxam nga nag, teraanga jënd la toll woon. Bu daa dajale gor yi, ëtt bi warga, suukar, kafe. Ñu ngi fob muqaraas yi. Ay muqaraas mooy weñ gu gudd, gu lëndëm, gu dëgg, gu dëng. Mattum jalamaan bi mooy ne ci suuf, satala yi tege ci, mooy baxal ndox yi. Satala yu bari. Biñ tolloo ci bax la Sëriñ Tuubaa ñëw. Bi mu egsee rek, ana Malick? Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko laajal ma fere yi ndax bëgg nañ ma. Mu ne suñ yaakaar tey ak ëllëg mooy laaj ba xam bëgg nañ ko wala bëgguñu ko. Waaye bi mu waxee loolu, murit yëpp laaj bi daa rëy ci ñoom ba satala yu baax yi dañ koo jël naan. Ñi amul satala di dañ garab yi. Mu ne Malick, wax leen ne leen li ñuy def ñoruma. Ma leen di laaj nañ ma ci tontu. Ñu ne ko Mbàkke, yemale woon laa ku Yàlla bind te duñ la mas a yemale ku Yàlla bind. Mu ne ko Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dégg naa li ñu wax, waaye wax leen ne leen man de bugguma leen. Mu ne ah, suñu yaakaar tey ëllëg nee na dégg na lim liñ ko wax, waaye moom de buggunu. Mu ne Malick, ne leen bugguma leen. Mu ne suñu yaakaar tey ëllëg nee na buggunu. Mu ne ci Yàlla ab diir, mu ne Malick, wax leen ne leen sama xol bi dara da cee xajul lu dul Yàlla ak Rasulullah. Ñëpp ne ci Yàlla, kenn waxatul. Mu ne Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ah, bu dee li ñuy wax dëgg la de, war nañoo sant Yàlla. Ndax Malick bëgg naa Yàlla, bëgg yonant bi, di liggéeyal Yàlla, di liggéeyal yonant bi ba adduna lu ma fi soob mën naa ko, alaaxira lu ma fa soob mën naa ko, ku ma bëgg a dimbali adduna mën naa ko, ku ma bëgg a dimbali alaaxira mën naa ko. Waaye li may bari bari ndimbalul adduna ak lu alaaxira, man Bàmba mii li ma mënut mooy dimbali ku ma bëggut. Daa ne ko Malick, waxal fere yi ne leen foofu nag la mbir mi ne. Waxal fere yi ne leen ku ne mbëggeelam nu mu toll ci man ak pas-pasam, su ma koy dimbali na la ndimbal lay toll. Ñi fi ñëw ñëpp nag lii rek a leen fi andi. Wasalaam.
Jërëjëf.
المصطفى سندي يا الله وبخليل.